SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Diakhaté fanaaniwul njaxate ni ki démb. Rëbës la fanaan, fa la réere démb. Tey jii fa lay ndékkee, toog di xaar ab atem. Démb la ñu ko mandat dépôt, offense au chef de l'État la ñu koy toppee, maanaam tooñ njiitu réew mi. Waaye bu dee am na leen loo xam ne moo yàgg ci réew mi, mooy mbiri délit offense au chef de l'État. Lu yàgg lool la ci réew mi, jamonoy colon yo la, bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Réew mi Quotidien. Waaye nag bu dee am na tamit benn laaj boo xam ne moom la ñu war a laaj, mooy ndax nit mën naa nekk ci réew mi di tifaare ay saaga, di wax lu ko neex njiitu réew mi, ndax loolee tamit lu war a mën a nekk la? Ab laaj la boo xam ne journal bi di Réew mi Quotidien moo xëy daal di koy laaj. Seydi Gassama nee na ak laaj bi lu mu rëy rëy, article 254 bi nga xam ne moo aju ci wàllum offense au chef de l'État, loolee dañu ko war a supprimer ci réew mi. L'Observateur: Moustapha Diakhaté dinañu ko àtte 18 ci weeru juin wi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Journal bi di Source A xëy duñu xibaar naa ñu Moustapha Diakhaté jamono ji ma ngi ci guddi gu bët sédégo la, ndaxub àtteem mën nañu koo tëj lu toll ci 2 ati kaso yoo xam ne daf koy tëdd, waaye tamit mën nañu ko alamaan lu toll ci 1 million ak 500 mille, maanaam 1 million 500. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas li am ba des sall, article 80 ak article 254, nguur gu ñëw moom ngay jël di ko jëfandikoo di dal ci kaw ñi nga xam ne ñooy opposition bi. Yéen kay gi di La sa xëy duñuy xibaar naan ñu Farba Ngom moom nag jamono ji dafa mel ni doyal na sëkk ci kasu bi, ndax Farba Ngom da doon ñaan ab liberté provisoire, waaye dañu ko daal di lànkal. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Samuel Sarr mi nga xam ne moom la ñu tudd ci détournement boo xam ne toll na ci 8 ci milliards, juge bi dafa wax ne nañu ko yóbbu ci tribunal correctionnel daal di koy àtte. Loolee nag avocat Samuel Sarr ñoom ñaawlu nañu ko. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar keneen koo xam ne yóbbu nañu ko ca kanamu tribunal correctionnel, mooy Jérôme Bandiaky ki ñuy wax Sniper. Moom nag doyen des juges moo ko yóbbu ca tribunal correctionnel ngir nag ñu daal di koy àtte. La ñu koy toppee mooy lu jëm ci yor ay ngànnaay, maanaam ay armes yoo xam ne amu ci autorisation, amu ci sañ-sañ, ak nag lu jëm ci trafiqué ay njuuj njaaj arme yoo xam ne tegu ko fenn, ak lu soxal wàllum escroquerie au service. Loolee la ñuy toppee Sniper, ñu naan ko Jérôme Bandiaky. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naa ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku koy laaj nee leen ko jamono ji ma ngi ci ab tournée économique ci bët gànnaaru réew mi. Journal bi de La Soleil nee na njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay dem ci bët gànnaaru réew mi ngir ab tournée économique, waaye nag bëri na loo xam ne ñoo ngi ko fay xaare, ndax ñi nga xam ne ñooy baykat yi ak industriels yi bëri na loo xam ne ñoo ngi koy xaar, ay njàmbat yoo xam ne bëgg nañu ko yeggee njiitu réew mi ca diwaanu Waalo. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor bi xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, fan yi nga xam ne moom la ñu génn ginnaaw tukkib nemmeeku bi nga xam ne doon na ko def ci déndu Afrique, niki démb Ousmane Sonko daan nay dalal premier ministre bu Congo Brazzaville. Ñu ne déeta, waaye Ousmane Sonko jamono ji ma ngi waaj ab tukkib nemmeeku ci diwaanu Chine. Journal bi di Le Quotidien yor yor bi xëy duñu xibaar naan ñu loole lépp ma ngi aju ci lu jëm ci gën a rataxal diplomatie bu Sénégal. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar xibaar boo xam ne bu baax la ci Sénégal, ndax nag Union européenne dañoo jëloon Sénégal dugal ko ci liste réew yi nga xam ne maanaam lewal xaalis bu léewul ba ma nga fay jàbba jonge lu jëm ci wàllum blanchiment de capitaux. Réew yooyu nga xamante ni dañoo nekkoon au risque, Sénégal ca liste boobee ca la bokkoon, waaye nag génn nañu ko sax ngir nag ay jéego yoo xamante ni Sénégal def na ko ci lu jëm ci lewal xaalis bu lewal. Journal bi dañ leen foo ñu xëy fekk fa Nguuda Falkan mi nga xam ne jamono moo jiite woon seen dif, daan nay wax ne génn gi ñu génn Sénégal ci liste boobee lu baax la ci lu jëm ci wàllum koomu réew mi. Yéene kay gi de l'info xëy duñu xibaar nañu askan wi nga xam ne ñooy yeewoo Géejawaay ak Pikine, bay boo ñu def attention bu baax a baax, ndax feebar a ngi nii, feebar boo xam ne ma ngi jàbbaa jonge ci banlieue bu Ndakaaru, maanaam mooy feebaru tuberculose, feebaru sëqët boobu ñu naan njàmbataan. Njàmbataan jamono ji kaa yaa nga mel ni tulleeg màlle ci diwaanu Géejawaay ak ci diwaanu Pikine. Laas yéene kaay nee na la ñu fa gis ci kaa ëpp na 500 ci ay cas tuberculose. L'Observateur na ko ëpp na ko, ndax jege na 700 ci cas tuberculose yoo xam ne am na diggante Pikine ak Géejawaay. Yéene kay gi de L'Observateur nee na keneen ku dëkk Pikine ku nekk ci jafe-jafe guddi gu bët séddagul moo nekk nii di Ama Baldé. Ama Baldé jamono ji ay mbiram ma ngi gën a gëllu góose, ay mbiram ma ngi gën a compliqué moom Ama Baldé. Ama Baldé ak magam ji di Paate Baldé ak jarbaatam bii di Julo, jamono ji yoon ma ngi leen di wëra, ndax nag Ama Baldé ak mbokkam yi bi ñu fi jàppante ak ñi nga xam ne ñooy takk der yi nekk ci diwaanu Pikine la Ama Baldé ne mes ne menteñ, Paate Baldé na mes ne menteñ, seen jarbaat bii di Julo ne mes ne menteñ. Procureur bu Pikine jamono ji nag daan ne santaane ne Ama Baldé muy Paate Baldé di Julo fu ñu leen fekk nañu leen jàpp. Police de l'air, police bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum jaww ji ak police bi nga xam ne moom lañ dénk digg wi, maanaam frontières yi, jamono ji ñoom ñoo ngi wër Ama Baldé, ñoo ngi wër Paate Baldé, ñoo ngi wër Julo. En tout cas li am ba des daal, mbiri Ama Baldé jamono ji ba léegi njaw ma ngi wéy de su xamin, waaye nag Ama Baldé moom ci boppam bu ñu waxantee dëgg mooy gën a compliquer mbir yi.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen.
Doon may li ci yéenekaay yi.